Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu à travers Feeling Dakar TV. Contentement ak mbégte la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci suñu jotaay, waaye itam di ànd ak yéen ci l'actualité phare Sénégal. Nag jamono gi nag benn actualité képp rek la askan gi yëpp di waxtaanee, mu di élection présidentielle, score bi am ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne rek moom moo di Amadou Ba. Mu nekk mbir mu jéggi dayo boo xamante ne rek askanu Sénégal ñëpp ñi ngi naan ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye daal dinay gagné li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle yi nga xamante ne rek moo am naka ni démb fi nga xam ne moo di Sénégal, tombek 24 mars 2024 fi nga xamante ne rek moom moo di Sénégal. Mu nekk mbir mu jéggi dayo lool. Naka ni démb nag ba léegi tendance bi ma ngay wéy, waaye ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo daal di jiitoogum pour le moment avec une voix de 57,4 %. Amadou Ba daal di ciy topp avec 31,9 %. Nag jamono gi askan bi ne ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo daal di gagné li nga xamante ne rek moom moo di yile élection yi, waaye ay résultats provisoires lañ toll, amaana am na lu des. Ba tax na démb ci guddi ki nga xamante ne rek moom moo di Amadou Ba daal dinay woote ab conférence de presse fële nga xamante ne rek mooy ci siège APR. Ngeen gis ko noonu sur Feeling Dakar TV. Moo na kàddu yi mu fa yëkkati nag lenn la, dafay bàyyi ba tey rek daal di amal li nga xamante ne rek moom moo di wax gi nga xamante ne rek ab kàddu bëgg na ko jël yëkkati ko ci li nga xamante ne rek moo di ay militant am. Waaye boobee ba léegi rek ñi ngi xaarandi Amadou Ba ak i njoñam, waaye mënuñu leen gis, mënuñu leen dégg jamono gi ñuy wax ak yéen mbokk internet yi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel fi nga xamante ne rek moom moo di Feeling Dakar TV. Ki nga xamante ne rek moom moo di Madiambal Diagne nag moo génn def ab révélation boo xamante ne rek lim ci xamal ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci daal di tweetam la ko daal di posté: Amadou Ba va appeler Bassirou Diomaye pour concéder sa défaite et féliciter le vainqueur de sa victoire dès le premier tour scrutin. Ca gàttal, ki nga xamante ne Madiambal Diagne nee na ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba dafa fas yéene woo ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mi nga xamante ne askanu Sénégal nee nañ ko yow yaay suñu président. Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek jamono gi moom moo daal di ravager li nga xamante ne rek moom moo di score bi. Bu ko defee rek nee na moom Amadou Ba dina ko woo uniquement fas yéene koo félicité ci li nga xamante ne rek mooy ndam bi nga xamante ne am na ko. Nee na ndaxte ku xool li nga xamante ne mbir mi noonu la demee, moom Madiambal Diagne mooy daal di wax ba léegi, nee na ki nga xamante ne moo di Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye dakaa gagné, dakaa duma. Ba tax na ma ki nga xamante ne moo di Amadou Ba dina ko woo félicité ko, dina ko woo rek katagal ko, waaye itam dina ko woo félicité ko, ndaxte li nga xamante ne moo di score bi nga xamante ne am na ci moom, ñëpp xam nañ ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo daal di gagné. C'est-à-dire que ci gàttal Amadou Ba dina nangu li nga xamante ne rek mooy défaite bi nga xam ne am na ko. Mu nekk mbir mu jéggi dayo loo xamante ne rek jamono gii Madiambal Diagne mooy xamle yile kàddu. Ba tax na ne moom mooy def li nga xamante ne tour du net Sénégal di ko waxtaanee, askanu Sénégal ñëpp di lam-lamee kàddu yi nga xamante ne rek moo di Bassirou Diomaye Faye jamono gii nag def na ko ci li nga xamante ne mooy gile score. Waaye Amadou Ba itam naka ni démb ci génn gi nga xam ne génn na te waxul dara, askanu Sénégal di lam-laamee wala sax di mimime lan moo tax ki nga xamante ne mooy Amadou Ba génn gi mu génn démb amul la benn importance boo xamante ne am na ko ci Sénégal. Lan moo waral gile mbir mu doon mbir mu jéggi dayo? Ba tey Madiambal Diagne di xam ne li nga xamante ne rek moom mooy bile posté mu daal di koy def ci Twitter, nee na Amadou Ba dina woo ki nga xam ne moo di ba Diomaye Faye daal di koy félicité. Dina ko woom du ko woo, dinañ ko xaarandi rek fi nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar TV, ndaxte kàddu yi nga xamante ne ki nga xamante ne Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati doon na kàddu yu doy waar ba nga xamante ne jamono gii moom mooy actualité fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo Feeling Dakar TV, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.